Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax a baax. Ñi daal di ñëwatee yéen seen revue de presse bu ñu baaxoo leen ko defal bis bu nekk fii ci Info Sport ak seen xarit Ousmane Ndiaye. Tey yemook lundi 9 mai 2022, dañ ko daal doore fii ci réewum Sénégal ak journal bi des Stades mi ñëw ca 21e journée Ligue 1 bu Sénégal bi nga xam daal ñoo ngi ko doon amal. Jaraaf bu Ndakaaru dem na jëli lii di ñaareelu place ba ginnaaw victoire bi mu am démb ci kanamu kooku rek di Ndiambour de Louga, 1 bal ci 0. Mu ne match la boo xam daal moom la ko muuroon, ay incident la jàppante yoo xam daal daal di woon nañ am ca boobule jongante. Journal bi di ñu xamal ne ki nga xam daal moom moo di rek Cheikh Gueye di entraîneur ki nga di rek Jaraaf bu Ndakaaru, moom mu ne daal dañ ko rek daal di dóor benn coup ba tax na rek moom hôpital sax lañ ko daal di mujj rek yóbbu démb. Ba tax it ñi nga xam daal ñoom ñoo di waa Louga moom la ñu gis rek mooy arbitre ba de moo daal di rek indi coow lépp, ndax kat moo daal di jagleel ki nga xam daal moo di Jaraaf moom mooy penalty bu amul fenn. Kii di rek Alhaji Babacar Faye ñi ne moom ñaari penalty la xañ Ndiambour de Louga, boole ak accordel Jaraaf penalty boo xam daal kenn rek xamul arbitre bi lan la tiré foofu, ndax ñoom gisuñ ca dara. Loolu nag indi woon ne jàppante kii di rek it entraîneur Jaraaf ba ñu ne expérience dëgg la daal di dawal, ndax kat moom ci biir jàppante yi la ne dañ ko dóor ab coup boo xam si daal mënul sax ne kii moom a ko dóor. Ñu ne day nëbbu li nga xam daal moo di ay erreur yi nga xam daal arbitre bi def na ko, ñu bañ a waxate rek ci arbitrage bi, waaye ñu wax ci jàppante yi ñu ne loolu dong moo jublu rek mu tëdd na dañ ko dóor bañ mujj ko yóbbu sax lii di hôpital. Journal bi ne nag ak lu mën a xew daal dem moom ay jàppante amoon na ca biir boobu lay jongante, ginnaaw arbitre bi jox rek Jaraaf benn penalty boo xam daal moom la dugal ba tax mu daal di gagné boobu lay jongante. Ñi des ba léegi rek ak journal bi des Stades yi daal dina ñëw rek ci résultat yi nga xam daal moo daal di tukkee rek ci 21e journée Ligue 1 bu Sénégal boobu rek it. Mu ne nag ki nga xam daal moo di Génération Foot nii la def ak ki nga xam daal moo di Gorée. Jàmbaar 3 bal ci 0 la duma ki nga xam daal moo di Linguère de Saint-Louis, waaye Douane moo daal di duma leader ba di Casa Sports 2 bal ci 1. Mu ne Casa Sports moom nag mooy des rek di garder li di première place ba, waaye Tëngéej moom dafa gagné Mbour Petite Côte 3 bal ci 1. Kii di CNEPS Excellence 1 bal ci 0 dóor kii di AS Pikine. Guédiawaye ak Dakar Sacré-Cœur nii la ñu def rek un but partout. Jaraaf bu Ndakaaru moom moo duma Ndiambour de Louga 1 bal ci 0. Moo ne loolu mooy résultat wu li nga xam daal moo di 21e journée Ligue 1 bu Sénégal. Ba tax na Casa Sports donte nag dafa daal di daanu ci kanamu Douane, moo des di jël première place ba ak 39 points, waaye Jaraaf moo jël deuxième place ba am lu tolloog rek 36 points. Génération Foot moom day deltu ginnaaw ba ca ñetteelu place ba rek ak lii di 34 points. Jamono ji nag moom jaar ñaar ñax daal bu championnat bi yemoon fii dañuy wàcc, moo di rek Dakar Sacré-Cœur 21 points ak kooku di Mbour Petite Côte bi xam daal 17 points la amagun. Loolu la bokk na ci li journal boobu gën a xëy fësal. Journal boobu di The Athletic mi xam daal dafa xëy di ñu xamal ne Erling Haaland def na soo am ci Manchester City, moom attaquant Norvège boobu nga xam si lu bari ci ay équipe ñoo taxawoon temm pour daal di koy recruter. Ñu ne nag accord kooku di Manchester City nag la daal di mujj am, ba tax na jamono ji kooku di Manchester City moom war naa génne rek lu tolloog 75 millions d'euros yi nga xam daal mooy yemook li nga xam daal moo di clause kooku di Erling Haaland bi mu tegoon ak Borussia Dortmund. Saa bu fa bëggee jógee loolu lay teg ci taabu ji soog a rek mën a dem, donte Borussia Dortmund bëgg koo bàyyeet, waaye clause ba moo koy may mu mën a génn foofa ca Borussia Dortmund. Moom moomu di Erling Haaland mi daal bu ñu xoolee lu tolloog rek 28 but dugal na ko ci 29 match yi nga daal joué na ko ci wàllu rek saison bi lépp. Ñu ne moom Erling Haaland 21 ans la am, waaye bu ñu xoolee ci wàllu Ligue des Champions rek dugal na ci lu tolloog 8 bi. Moom moom di Erling Haaland nag ñu ne jamono ji nag moom am na accord ak Manchester City. Kañu ko xamal nag moo di journal boobu di The Athletic. Ba tax tey mu daal di xëy ne Haaland tracé na, def na soam ci kooku di Manchester City. Ak journal bi di Record ba léegi daal dina ñëw ci Liverpool mi xam daal jamono ji dañ ko daal di tënk ba mu dëggal ci 35e journée bi. Ka def lu mel noonu moo di kooku di Tottenham, moom defal match nul. Match nul boobu nag baaxul ci kooku di Liverpool, ndax tax na ba jamono ji ñetti poñ la ko kooku di kii di rek Manchester City daal di rawee, ginnaaw ba daal ñetti journée rek moo des ci lii di Premier League ba. Sadio Mané rêve bi mu doon rêvé rek ci gagné lii di championnat bu Angleterre boobu le rêve moom mu ngi koy gën di sori. Journal bi daal dina ñëw rek it ci Olympique de Marseille ak seen attaquant boobu di Bamba Dieng mi daal moom it daal di nay rek dugal lu tolloog rek juróom-ñaareelu bitam ak passe décisive boo xam daal moom la daal di defati. Ñu ne moom doomu Sénégal boobu nag blessure la daal di amee démb ba yëgalewul match Olympique de Marseille ba, moom mi rek di Bamba Dieng. Loolu bokk tey ji ci li journal boobu daal di gën a xëy fësal. Journal bi de Stades moom it daal di na ñëw it ci week-end li nga xam daal ñoo di Lions yi. Sadio Mané mi daal dafa daal di rek bàyyi jamono ji kooku di City daal di gën a jàll ci kanamam. Moom Liverpool dafa def match nul ak Tottenham, waaye City démb.
Dafa noggatu Newcastle ak 5 bal ci dara yoo xam daal dina koy duma. Ba tax na rek mu ñu xamal ne nag combat bi nga xam daal moom moo di rek combat bu Liverpool pour gagner lii di ñeenti trophée, moom fi mu toll daal course boobu daal mu ngay gën di compliqué ci moom, ginnaaw rek match nul bi nga daal dina koy def ci digganteem ak Tottenham. Kii di rek Bamba Dieng moom démb it daal dinay defati match bu rëy rëy, moom doomu rek it Sénégalais boobu ak Olympique de Marseille, ndax démb dugal na, def na passe décisif, waaye nag da caa teg rek ab blessure. Kii di rek Sabali, Moulay Dia, ñu ne ñoom it daal dinañu gën a sori rek dem ci Ligue des champions ci saison bi nga xam daal ci la ñuy daal di wutali. Loolu bokk na ci li nga xam daal journal boobu daal dina koy xëy fësal fële ci Italie. Kalidou Koulibaly ba léegi rek moom ak équipe boobu di Naples ñoo ngay continuer di garder lii di rek ñetteelu place ba. Journal bi daal di ñëw rek ci doomu sénégalais boobu di Edouard Mendy, fi ñu toll moom ci ay jafe-jafe la daal di nekk, ndax 17 bit la encaissé ci 10 matchs yi mujj joué. Ba tax mu ne kooku rek di Edouard Mendy fi ñu toll daal moom dafa daal di metti lool ci moom ak équipe boobu rek di Chelsea. Fële ca Italie ak journal La Gazzetta dello Sport bi nga daal ma nga ñu xamal ne championnat ba jamono ji mu ngay continuer di gën a métti ba léegi xamaguñu Milan AC wala Inter de Milan kan moo ca nar a gàddu boobu le championnat, ginnaaw bi nga daal ñaari poñ rek moo daal di dox seen diggante. Ki nga daal moo di rek Milan moom dafa rek daal di am ndam lu tolloog rek 3 bal ci 1 ci match bi doxoon ci diggante ak Hellas Verona. Ñu ne nag loolu tax na daal mu continuer di garder li nga daal moo di première place ba, waaye ñaari poñ dong nga dox ci digganteem ak kooku toftalu ca ginnaawam di Inter de Milan. Ba tax rek journal Corriere dello Sport yi ñu xamal ne course bi kay metti na fi ñu toll, ndax kat ñetti journée yi nga xam daal moo daal di des ca championnat ba ba léegi rek kenn mënagul xam, ñaari journée yi nga xam daal moo des rek ca championnat ba léegi kon kenn xamagul kan mooy rek yëkkati trophée ba foofu rek ca Italie. Journal bi nga xam daal moo di Tuttosport moom noonu la ko daal di xamle ne jamono ji ba léegi rek moom kenn xamagul fan la champion bi daal di wutali. Diggante ñaari Milan yi moom ñoo ngi ci course bu metti, ñaari poñ dong moo dox seen diggante te ñaari match rek moo des ca championnat ba foofa ca Italie. Yàlla ak ki xam daal moo di Fabrizio Romano moom dafa daal di ñëw rek ci kii di Karim Adeyemi, mu ne moom day si jëfale ca Borussia Dortmund ci été bi xam daal ci la ñu daal di wutali, ndax kat accord am na entre joueur bi Salzbourg bi mu nekk ak kii di Borussia Dortmund. Lan juboo nag mooy kii di Borussia Dortmund moom tey teg ci table ji lu tolloog rek 38 millions d'euros. 38 millions d'euros moo nar a nekk rek njëgu kooku di Karim Adeyemi, mu daal di dem seen jëfale ca Borussia Dortmund. Loolu kañ ko xamal mooy taskati xibaar boobu rek di Fabrizio Romano. Moom dafa daal di xëy rek Manchester United mi xam daal jamono ji tànki bañ a dem Ligue des champions ci saison bi ñu daal di wutali ci la daal di nekk. Mu ne Manchester United nag moom su fekkente ne qualifié wul Ligue des champions saison bi ñu daal di wutali, joueur yu mag yi ca bari dañuy wàññi seeni salaire lu tolloog 25%. Mu ne nag mën naa laa jox exemple ku mel ne Cristiano Ronaldo mi xam daal jamono ji salaire am mi ngi toll ci rek 450 000 ci xaalisu anglais mu lañ koy fay par semaine bu jot. Moom salaire ba kon dina wàññeeku bu jëmul Ligue des champions ba 336 000 ci xaalisu anglais par semaine. Loolu lañ ko na fas yéene rek daal di fay. Bu dee De Gea moom mi nga xam daal salaire am tolloo na ci 438 000 ci xaalisu anglais bi, moom it salaire am day daanu ba yegsi ci 329 000 par semaine. Loolu bokk na ci li journal boobu rek di Daily Mail tey jii daal di xëy gën a fësal. Ñu yàlla rek ak journal bi nga xam daal moo di Record. Journal Record moom daal dina ñëw ci 21e journée Ligue 1 bu Sénégal. Casa Sports dafa daal di rek nërmeelu ci kanamu ki nga xam daal moo di Douane, mi ko daal di duma 2 bal ci 1. Jaraaf bu Ndakaaru moom dafa daal di rek gën a randu si ginnaaw rek duma yi nga xam daal daal dina koy rek duma kii di rek Njàmbur de Louga 1 bal ci dara. Mu ne match la boo xam daal violence bi moom daal di woon na cay rek am, ginnaaw sax bu nga xam daal entraîneur Jaraaf boobu di Cheikh Gueye moom jëlee na ci blessure. Kii di Génération Foot moom match nul la def. Mu ne moo tax mu daal di rek des ci lii di ñetteelu place ba. Journal bi nga xam daal moom moo di Stades daal dina ñëw rek it ci mondial bi nga xam daal moom lañ jagleel ñi seen rek nopp neexul. Mu ne nag Sénégal moom daal di nañ def rek lii di rek ñeenteelu victoire am. Mu ne Lions yi nag ba tax na qualifié nañ lii di quart de finale. Ñoom ñoo nga war a laale ki nga xam daal moo di rek Allemagne ci yooyu les quart de finale. Loolu bokk na tey jii ci li journal boobu rek di Record daal di xëy gën a fësal.
Fële ci Angleterre, journal Daily Mail Sport, Daily Mail wala sax journal Journal Sport, ñoom ñëpp Guardiola la ñu xëyee tey seen xët wu njëkk ak Manchester City mi nga daal démb dafa daal di def rek lu am solo ginnaaw match ni lu kooku di Liverpool ci diggante mag Tottenham. Moom kii di Manchester City dafa daal di rek profité rek ci occasion boobu, bu ñu sukkandikoo ci journal Daily Express, daal di gagné Newcastle 5 bal ci 0. Loolu moo ko may mu daal di garder li nga daal moo di première place ba ak boole kak rawe ñetti poñ ci nga daal moom moo di rek Liverpool. Journal bi nga daal moo di Daily Star moom daal di indi kàddu yi kooku di Guardiola mi nga daal ma ngay wane mbégteem ci rek ñetti poñ yi mu daal di rawee kooku di Liverpool ginnaaw bi nga daal ñetti journée rek moo des ca championnat ba foofa ca Angleterre. Waaye Guardiola moom yëmul ci loolu, ma ngay xam ne foofa ca Angleterre mën nañu daal ñëpp dañoo rek daal di supporter ki nga daal moo di rek Liverpool. Média bi mu ne ba ci média bi ñoom ñëpp jamono ji mën nañu supporter kooku di Liverpool lañ. Waaye nag la mu xamle moom Guardiola mooy ci wàllu l'histoire, ci wàllu Coupe d'Europe, moom kooku di Liverpool moom def na ci lu mucc ayib. Waaye bu ñu xoolee ci wàllu Premier League, mu ne lam ca def bëriwul, ndax toog na lu tolloog 30 at yoo xam ne si daal moom mënu ko sax daal di remporter. Moom Guardiola ma ngay annoncé ne nag li des ci saison bi, joueur boobu di Robin Dias wala ki nga daal moo di rek John Stones wala ki nga daal moo di Walker, ñoom dañoo blessé, daal di nañu rek jeexal ci lii di saison bi, duñu mën a dellu si waat ci li des ci saison bi. Loolu bokk na ci li nga daal moom Guardiola daal dina koy xam ne tey ji ci journal yooyu. Daal di jàll ak journal bi xam daal moo di Daily Mail, moom daal dina ñëw ne Paul Pogba du daal di signé ji rek fële ca Manchester United, ndax kat moom ginnaaw bu contrat ak Manchester United waree jeex ci été bi, ñu daal di wutali ki boobu di Manchester City moom moo doon defi jéego pour signer doomu français boobu. Waaye Paul Pogba moom dafa décider rek bañ a fekk ki boobu di Manchester City. Moom Paul Pogba moom nag, bu ñu sukkandiku ci journal bi sax, mag ñi xam ne jamono ji moom Real Madrid mooy favori ci course recruter kooku di Paul Pogba. Waaye bari na yeneen équipe yoo xam daal taxaw nañ temm pour mën a recruter kooku rek di Paul Pogba. Bokk na ca Paris Saint-Germain ak Juventus, ñoom it ñoo ngi ci course bi pour mën a recruter kooku di Paul Pogba mi war a jóge fële ca Manchester United ci mercato bi ñu daal di wutali, day yemoo contrat ak Manchester daal di jëm ci jeex. Ñi daal di jàll rek journal bi xam daal moom moo di rek it Bild Sport, kii di rek Manuel Neuer nekk gardien de but ki boobu di Bayern de Munich, moom daal di na cay xamle ne moom dina renouveler contrat am ak Bayern, ndax kat jamono ji négocier na ak Bayern ba lépp daal di yemb. Mu ne nag su ci ak mbettaange duggul rek ci minute yu mujj yi daal, moom dina renouveler contrat am ak Bayern ba mu yegg mois de juin 2024 bi xam daal ci la ñu daal di wutali. Loolu la daal di xamle moom rek di Manuel Neuer. Loolu bokk na ci li journal boobu daal di gën a xëy fësal. Ñi daal des ba léegi rek journal bi di Bild Sport moom daal dina ñëw rek ci Bayern de Munich, ginnaaw match nul bi mu def teewul daal mu daal di nekk champion foofu rek ca Allemagne. Moom mi di Bayern de Munich nga ngi ne moom daal di nañu rek célébrer seen 35e trophée wu championnat bu Allemagne boo xam daal daal di nañ koy remporter ci seen histoire. Loolu bokk na ci li journal boobu daal di xëy gën a fësal. Yàlla journal boo di Quotidien Rewmi Sport moom dafa daal di ñëw rek ci mondial bi ñu jagleel ñax daal seeni nopp dafa neexul ñu naan leen taxi. Équipe nationale bu Sénégal moom daal di ne qualifié ci quart de finale yi, fas yéene ci jàmmaarlu équipe boobu di Allemagne, ginnaaw rek performance bu mucc ay boo xam daal di na ko def ci phase de poule am, ndax kat ñeenti match la ci joué, waaye am na ci ñetti victoire ak benn match nul. Démb dafa daal di gagné waat rek ki xam daal moo di rek Ouzbékistan lu tolloog 2 bal ci 1. Kii di Pape Serigne Mbeng moo daal di dugal ñaari but équipe nationale bu Sénégal bépp ñaar yëpp, ba tax na rek kii di Sénégal moom daal di nay rek génn ci groupe D bi xam daal ci la bokkoon, qualifié ci quart de finale yi. Équipe boobu di Allemagne nag li daal di fas yéene laaleel ci yooyu les quart de finale. Loolu bokk na ci li xam daal journal boobu di Quotidien Rewmi Sport moom daal dina koy rek xëy fësal. Le journal boobu di Guardian bi xam daal dafa daal di rek xëy ci trio bi xam daal moo gën a ràññeeku ci Europe rek ci saison bi xam daal ci la ñuy daal di nekk. Mu ne trio Bayern de Munich bi nag la di Robert Lewandowski, Gnabry, Sané. Mu ne ñoom bu ñu xoolee lu tolloo 80 buts dugal nañ ko ci rek ci saison bi, ndax Robert Lewandowski 49 buts dugal na ko, Gnabry dugal lu tolloo 17 bi, Sané 14 bi la dugal. Beneen trio ba ca tegu mooy bu Real Madrid bi xam daal dugal nañ 73 buts, Karim Benzema ma xam daal moo nekk ca kaw 43 bi, Vinicius Junior daal di dugal 18 buts, Asensio dugal 12 buts, 71 buts la ñu dugal. Ñetteelu trio bi gën a rek efficace ci Europe muy mooy rek Mohamed Salah, Jota ak Sadio Mané. Mu ne ñoom ñett daal ñoo dugal 71 buts yooyu. Salah dugal na 30 buts, kii di Jota dugal 21, Sadio Mané daal di dugal tolloo ko 20 buts.
Ñu daal di jàll rek journal bi xam daal moom moo di Day Express wala journal bi di Sunu Sport, daal di nañu xëy rek di Cristiano Ronaldo ne daal moom ci mission la nekk. Moom Cristiano Ronaldo mi xam daal jamono ji ma nga fële ca Manchester United mi xam daal jamono ji ci ay jafe-jafe yu métti la nekk ba narul sax pali qualifié ci Ligue des Champions ci saison bi. Ñu daal di wutale journal bi Day Express li nga xamal ne teewul Cristiano Ronaldo moom la mu bëgg mooy continuer kooku rek di Manchester United. Su fekkee ne daal kii di Erik ten Hag moom bëgg na ko daal di garder rek ci seen équipe boobu. Moom di Erik ten Hag mu ne nag moom ab liggéey bu rëy moo koy xaar, wax na war naa defaraat lii di défense ba, milieu de terrain ba, ci attaque ba foofu ca Manchester United, lépp war na ko daal di defaraat. Journal di Sunu Sport dañu xamal ne moom Cristiano Ronaldo nag doonte nag kii di Manchester United moom saison bu bono bon la daal di def, teewul ba léegi mu ngi bëgg di des rek foofa ca Manchester United. Moom Cristiano Ronaldo nag la mu bëgg daal moom mooy gagné ki gagné waat rek ak ay trophée kooku di Manchester United, rawatina ci saison bi xam daal ci la ñu daal di wutali, waaye delluwaat Manchester United ca wàllu Ligue des Champions ba ci saison bi ñu daal di wutali ci la bëgg loolu moom Cristiano Ronaldo. Ba tax na jamono ji daal yitteem lépp mooy des foofu ca Manchester United doon te demuñu Ligue des Champions ci saison bi ñu daal di wutali. Jàll ci journal bi di Di Marzio bi xam daal dafa daal di xëyee ne ginnaaw accord bi xam daal daal dinay am léegi ci diggante kooku di Erling Haaland ak kooku di Manchester City. Kii di Erling Haaland nag moom clause bu la Manchester City daal di fay mu toll woon ci 75 millions d'euros, ñu ne loolu lay jébal Borussia Dortmund. Waaye kii di Erling Haaland moom day dem fële ca City, dina fa signé contrat wu 5 ans, salaire bi mu fayeeku nag dina toll ci 30 millions d'euros, moom moomu di Erling Haaland. Jëf mbokk ñu doon toog fii ci MF Sport tey, loolu moo nekkoon xibaar yi ñu leen jëlee woon ci yéenekaay yi. Kon dañ leen di jox dox daje ba suba ak jàmm ci yeneen yéenekaay. Jërë ngeen jëf.